Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa Sëriñ Amadou Ngom, maa ngi lay ziyaare bu baax a baax, di am mbégte. Déglu naa son bi nga ma yónnee. Ma al asaf shadid, ma al asaf shadid, soo bi ay lëntal yu bari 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 moo ci nekk, ay tadlis yu bari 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 moo ci nekk, ay njuumte, ay njuumte. Kii wax da ngay xam ni kii moom xamul dara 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 ci ilmul kalaam, xamul dara ci lu ñuy tuddee al aqida, xamul ci lu bari. Dafa bëgg a justifier baatu salafiya pour wane ne ñi ci aju ñëpp tey jii di wooye seen bopp salafiya, ñoom ñooy dund la saxaaba yi doon dund, li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon dund, ak ci ñetti génération yooyu nga xamee ni moom la ñuy tudde as-salafu saalih, mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni xayru nnaasi qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu woon génération bi gën mooy sama génération, et puis ba ca topp, et puis ba ca topp. Ñooñu la ñuy tuddee asxaabul qurun athalaasa al mufaddala, muy ñetti siècle yi nga xamee ni wala ñetti génération yi nga xamee ni dañu wax ni ñoom ñooy génération yi gën ci fànn yu bare bari bari bari. Ñooñu la bëgg a wax ni ñoom ñi nga xamee ñooy woowee seen bopp tey salafiya, ñoom ñoo topp ñooña, ñoom ñoo topp mag ñu baax ñooñu. Loolu nag njuumte bu mag a mag a mag la, ndax tur wi tur rek moom li mu wax dañ ko koy delloo, ndax manhaj bi la ñuy xool, ndax ñoom salafiya yi tey jii ni ñuy doxee, est-ce que noonu la saxaaba ridwanullahi alayhim doon doxe? Est-ce que noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon doxe? Est-ce que noonu la al qurunu salaasa noonu lañ doon doxe? Boo xoolee ba ci biir seen histoire, boo demee ci Abu Zahra, nga xamee ni ñëpp xam nañ ko ci téereem bu siiw boobu nga xamee ni moom la def ci taarixul mazahib al islamiya, daf lay wax ni la seen mazhab bii ñuy tuddee salafiya bi mi ngi tàmbalee ci alqarn rabi al hijri. Alqarn rabi mooy quatrième siècle, maanaam génn nañ ci trois premières générations yi, ci la commencé ci ñuy tuddee al xanabilatul qarn rabi al hijri, nga xam ne ñoom Abu Ya'la ak ñooñu ñoo ko sos, muy mazhab bu bees. Waaye saxaaba yi ñoom amuñu woon mazhab buñ ni lii moo doon seen mazhab. Qurunu salaasa, ni ko Saïd Ramadan al Buuti waxee rek, daal ni al salafiya marhalatun zamaniya mubaraka la mazhabun islami. Ab période la bu Yàlla barkeel, waaye du woon mazhab boo xam ne dañ naan ña ca newoon lii la ñu newoon. Ña ca newoon dañoo nekkoon amoon ay gëm-gëm yu wuute, donte dans l'essentiel ñoo ko bokkale woon, waaye kenn ku ci nekk saxaaba yi, comme ni nga ko xamee, dañ doon wuute ñoom ci seen biir. Naka doon salafu saalix tamit bokkuñu woon ay xalaat ci ay question yu bare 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 bari bari. Kon loolu du am ngir. Kon asalaf trois générations kenn mënu ko woowee am ngir. Kooku marxala zamaniya la, maanaam c'est une période historique bénie boo xamee ni il y avait une pluralité de savants, nga xamee ay savants yu bëri ñoo fa newaan. Tey jii ñoom ñi nga xam ñooy wooye seen bopp salafiya, boo demee ci ñoom Ibnu Baz ak ñoom ñëpp, boo leen tuddalee Abu Hanifa ci wàllu aqida, dañ koy tuddee mooy min murji'atil fuqaha la ñuy wax. Murji'a, ñeneen ñu ne moom murji'a la, maanaam aqidaam du aqidatu salaf. Ñoom loolu la ñu wax. Koo xamee ni moom ci siècle bi nga xam ne moo jiitu sax ñeneen mazahib yi, moo jiitu Malik, jiitu Shafii, jiitu Ahmed ibn Hanbal, ba pare ñu ni moom aqidaam du aqidab salafiya, te moom mu dund ca jamono jooju nga xamee ci la ñu ni mooy jamono ji gën ci jamono yi, ca la doon dund. Ba pare ñu ni moom amul woon aqida bu baax, maanaam du aqida bi nga xam ne moom la salaf yi amoon. Kon nga xamee ni kon ñoom li ñuy wax dafa yenuwul maanaa ci dara, ci leen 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 leen. Ahlu sunna wal jamaa, buñ ko waxee dëggantaan ci histoire, moom mooy al ashaira wal maturidiya. Ñoom ñooy ahlu sunna dëggantaan. Waaw, keneen ñeneen ñu ci toftal, am na ñu ci boole zahiriya. Tey jii boo demee ci yenn université yu mag yi, bi ñu jàngatee dëgg mbir mi, dël nañ zahiriya ñu dugal ko ci biir. Même Ibnu Taymiya ak mazhabam yëpp dañ koo dugal ci biir ni ñi ñooy ahlu sunna, ndax ahlu sunna wal jamaa du ay pas-pas yoo xamee dañ leen a lim teg leen ni lii la. Waaw, mais dafa am lu leen boole, nga xam ne moo leen boole, donte am nañu ay différence yoo xamee ni Dana leen wuuteele kenn ku nekk ci mazhab, mais am na yoo xamee ne de manière générale moom la ñu bokk. Waaye ahlu sunna wal jamaa buñ ko daan wax, al ashaira wal maturidiya lañ ci jublu. Kon ci gàttal rek mooy moom li muy wax noonu, surtout ci wàllu ilmul kalaam, li mu ci wax naan kooku mu tudd muy Daarul Qutni ni woon lam yaxud fi ilmul kalaam, xamul ni al kalaam ci jamono jooju dafa am luñ ci jublu woon, mustalax la buñ daan jëfandikoo ci qurun yu njëkk yooyu, bokkul ak kalaam bi nga xam ne moom moo juddu ginnaaw gi. Li mu wax tamit loolu mën nañ ci indi ay firnde yu bare bari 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 bari. Am nay téere yoo xam ne sax dañ ko bind spécialement ci loolu. Beneen point bi nga xamee tamit ci la indi, muy point boo xam ne da cee lëntal bu baax a baax a baax a baax a baax, muy wane ni aqidatul ashaira mooy ñoom Platon, ñoom philosophie ak la logique aristotélicienne, loolu yëpp dara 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 du ci dëgg. Abul Hasan al Ashari yi aqidatu salaf la yoroon, ndax moom ci qarn boobu la bokk. Mi ngi génn àdduna ci 324 de l'hégire. Donc moom ci ay ima yu mag a mag yi la bokk. Dafa am jamono ci histoire, loolu xëy na moom la umpale, mooy ni dañu dem ba nga xamee ni li ñuy tuddee naan ajam yi, maanaam capitale islam dafa nekk une capitale cosmopolite, génération, maanaam ay nationalité yu bëri dugg si, am ñoo xam ne ñoo dugg si ci gëm l'islam, am ñoo xam ne gëmuñu ko, di xeex l'islam, indaale yeneen idéologie, indaale yeneen philosophie. Ci la nag achaira yi ak mu'tazila yi jóg ni dañuy xeex ak ñoom bi silaaxil mumathil, c'est-à-dire que ni léegi au lieu que ñuy werante ak ñoom di leen wax texte yi nii rek, te ñoom xëy na du ñu gëm texte yi, léegi nañu jël jëfandikoo outils yi nga xamee ni moom la ñuy outil, moom la ñuy jëfandikoo, ñu attaqué leen ci, xeex leen ci, pour wan leen ni leen l'islam mooy dëgg. Donc ilmul kalaam marxala la boo xamee ni li ko waral mooy dafa am ñu lu sosu ci l'islam, ñu waroon ko xeex, te buñ koy xeex dañ koy jaar. Mi ngi mel ne tey jii rek nga bëgg a xeex franc-maçon yi, wala nga bëgg a xeex philosophie occidentale bi, loo def nga dem jàngi philosophie ba xam outils yi ñoo nga xam ne bu ñu nee tey jii par exemple, bu ñu nee la dialectique, nga xam ne dialectique lu mu doon. Donc yow mi nga xamee ni ulama alim diini nga, da nga koy jëfandikoo pour pas parce que da nga gëm principe bi, mais da nga gëm ni mën nga koo jëfandikoo pour yay leen ci, pour yay leen wala leen même bu ñu leen fekkee ci seen terrain. Loolu moo indi ilmul kalaam. Marxala zamaniya la moom tamit boo xam ne li ko indi woon mooy li ma wax ni mooy jamono ko laajoon ñu jëfandikoo ko, waaye seen aqida à la base mooy aqidat ahlu sunna wal jamaa. Loolu mooy li nga xamee ni boo demee ci Ibnu Khaldun, ci muqaddimat Ibnu Khaldun, da nga ko ci fekk mu indi la ko, wax la fu mu jaar, ba wax la al-Baqilani moom sax mooy ki nga xam ne moo njëkk ñëw wax ni maanaam lu ñuy tuddee al jawharul fard, lu ñuy tuddee al arad, yooyu nga xamee ni dañ ko mujj di ko jëfandikoo te mu bokk ci logique aristotélicienne. Moom moo njëkk a wax ni loolu dafa dem ba nekk lu farata, loo xamee ni dañ ko war a jàng, kuy def ilm da nga ko war a jàng. Waaye ci moom la tàmbalee, moom imaam al-Baqilani, waaye jiitu woon ci imaam al-Ashari, ñoom dañ ko daan jëfandikoo rek pour attaquer noon yi nga.